Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit nañ safoo si 313 digital, ñu leen di waaj bu baax a baax, di wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di door rek ak ci mbirum Juan Branco, ndax ku ne xam ne moom Juan Branco jamono ji moom dañ koy daal di rechercher pour xam exactement fa la nekk. Waaye ñi xamal que ni Juan Branco daal dinañ koy arrêté. Moom Juan Branco moom mi l'avocat français, ku ne xam ne dikkoon na fii nii si biir réewum Sénégal, waaye tamit ginnaaw loolu le dafa daal di def ab tweet di yàq lu mel ni keteme ki nga xam ne mooy chef de l'État, président Macky Sall. Loolu moo tax ñu daal di koy dàq ginnaaw ba mu ñëwee pour plaider ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, son client. Waaye nag gisaat nañ di ki dimanche passé Juan Branco daal di dugg si biir réewum Sénégal. Fi mu jaaree nag, ñuy xamal que ne ca Gambie la daal di jaar, daal di dugg si fii. Li ñu xamal que ne nag ci information yi nga xam jot nañ ko mooy que dafa daal di déguisé woon, waaye tamit faux permis de conduire la Juan Branco yoroon. Waaye tamit ñi ñu xamal que ne ginnaaw ba mu daal di ñëwee intervenir ci conférence de presse bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko yi amaloon nañ ko, ci la ko ñu bëri daal di gis, xam ne Juan Branco nakati mi ngi ci réewum Sénégal. Waaye depuis lors nag moom Juan daal di disparaître, kenn gisu ko, kenn dégg ko fenn. Waaye dañ koy gis ci réseaux sociaux yi muy def ay vidéo pour wan ne mi ngi fii biir Sénégal ba léegi. Ba sax ñu ngi doon xamal que ne Juan demoon na foofu noonu ca Pikine, daal di seeti famille ki nga xam ne moo ñàkkoon bakkanam ci récent manifestation yi nga xam ne amoon na. Finalement nag Juan Branco moom li daal dinañ koy arrêté ginnaaw ba mu bëggoon a dem foofu noonu ca Mauritanie ak pirogue, daal di déguisé wu cette fois-ci en pêcheur, maanaam moom Juan Branco comme kuy napp jën noonu la daal di déguisé woo. Ci lañ ko daal di nag arrêté. Pour rappel, moom Juan Branco, l'avocat d'Ousmane Sonko, dañ ko daal di visé woon dañ ko daal di visé woon par une information judiciaire. Le procureur nag dafa daal di sàkk woon ab mandat d'arrêt international. Waaye le dimanche 31 juillet, moom Juan Branco daal di dugg si waat ci biir réewum Sénégal, daal di participer ci conférence de presse, waaye tamit daal di défier ki nga xam ne moom mooy le procureur, ne ko: "Maa ngi nii, me voilà, da nga waxoon da nga may jàpp, maa ngi nii." Mu nekk ab kàddu goo xam ne dafa firnde que ne moom Juan Branco daal dina défier ki nga xam ne moom mooy le procureur. Kon nag mën nañ jàpp ne jamono ji Juan Branco daal dinañ koy teg loxo, ginnaaw ba ñu tegee loxo ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo daal di jàppale ki nga xam ne mooy Juan Branco pour mu dugg si ci réew ma Sénégal. Ki ci mel ni maître Babacar Ndiaye daal dinañ koy teg loxo, nekk ab avocat Ousmane Sonko. Waaye it tamit ki nga xam ne moom mooy le maire de Sangalkam, Pape Sow, yi tamit daal dinañ koy teg loxo. Bentaleb tamit Sow aussi tamit bokk ci cellule de communication bu Ousmane Sonko, daal dinañ koy teg loxo aussi, parce que jàpp nañ ne ay complice lañ, waaye tamit jàpp nañ ne ñoom ñoo daal di aider Juan Branco ngir mu daal di dugg si ci réewum Sénégal. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal dem ci foofu noonu ci Assemblée nationale, modification du code électoral. Dañu gis ne député yi Benno Bokk Yaakaar dañoo daal di quitter li nga xam ne moom mooy salle ba. La ko waral nag mooy que député ki nga xam député Omar Cissé dafa daal di yëkkati ay kaddu, nekk ab député di Yewwi Askan Wi, waaye tamit nekk membre Taxawu Sénégal, maanaam fa nga xam ne fa la Khalifa Sall daal di bokk. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy député boobile di wuyos turu Omar Cissé dafa daal di yëkkati ay kaddu di wax que ne dialogue ba nga xam ne amaloon nañ ko, dañ ko war a continuer fii ne ci Assemblée nationale pour permettre képp bépp Sénégalais boo xam ne rek bëgg nga bokk ci ay élection, nga daal di ciy bokk, maanaam élection yi nga xam ne te lañ jëm muy 25 février 2024. Waaye nag moom Omar Cissé mi nga xam ne que ne su sañoon ki nga xam ne mooy Karim Wade dafay nekk candidat, Ousmane Sonko yi tamit dafay nekk candidat, waaye tamit Khalifa Ababacar Sall aussi dafay nekk candidat. Mu wax ay souhait, maanaam la nga xam ne loolu la daal di bëgg. Boobu la déclaration nag bi nga xam ne def na ko dafa metti ñi nga xam ne les députés de Benno Bokk Yaakaar, parce que ñi nga xam ne que ni Omar Cissé dafa war a respecter conclusion dialogue bi, maanaam la nga xam ne tënk nañ ko ci dialogue bi, moom Omar Cissé daf ko war a respecter, ginnaaw ba nga xam ne son mentor di Khalifa Sall respecté na li nga xam ne moom mooy boobile conclusion. Loolu nag moo tax li nga xam ne moom mooy boobile séance ñu daal di koy suspendre, député yi génn li nga xam ne mooy salle bi, te mënuñu woon a continuer li nga xam ne moom mooy boobule séance, ndax ñi ñaari vice président yi dañoo daal di absenté woon. Pour rappel rek, député Député yi dañ leen a convoqué woon ndiki tey 5 août pour que ñu examiner li nga xam ne mooy le projet de loi numéro 12 2023 modifiant la loi numéro 2021 35 du 23 juillet 2021. Mu nekk benn projet boo xam ne bés bu ko député yi adopté, cela veut dire que ne Khalifa Sall ak Karim Wade dinañ mën a bokk ci jongante yi nga xam ne ci la ñu jëm février 2024. Fi la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.